La xale bu nangoo liggéey la, liggéey lan xam ci moom. Ah, xamuñu ci moom lu bon, xamuñu ci moom leneen loo xamante ni ci ay daray caaxaan la. Moom heure bu xëyee ci li ñu war a nekk la ñu nekk ñun. Waaw, loolu da nga xam ci moom, xamewuñu ko leneen nag. Voilà, wasalaam.
Yàgg nga ci arrêt bi?
Arrêt bi, waaw, arrêt bi yàgg naa fi, ndax man moom, waaw, def naa fi ay at daal, yàgg naa fi moom, wax dëgg sa Yàlla. Moom yàgg na fi, yàggu fi, def na fi ay 2 at yooyu noonu ci moto yi quoi, mais yàgg yàgg na, yàggu fi. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, mais liggéey lan nga xamee, liggéey lan nga xamee, waaw.
Jafe-jafe yi nga xam ne yéen borom jakarta yi bëri na ci ngeen di am, lan lay lan ak lan ak lan lay doon?
Jafe-jafe yi.
Bëri na accident bu am, ñu ne borom jakarta, borom jakarta, lan mooy seen problème, lan mooy jafe-jafe?
Mais accident yi moom ci Yàlla lay jugee, jugewul ci borom jakarta yi, jugewul ci borom oto yi, ndax ku sañoon, non, ku sañoon boo xëyee di nga xëy ci jàmm ak salaam, doo mbëkkantee kenn, doo laalantee kenn. Mais lay jóge ci Yàlla moom, jàmm mënu ci dara. Mais ñoo ngi sant Yàlla rek, Yàlla na ko fi Yàlla yemale nag, mu yem fii, waaw.
Ma ñëw, waaw, surtout.
Man Ibrahima Sy Baara Ndooy.
Baara Ndoye, fu mu dëkk moom?
Canaba.
Cheikh Dieye lañ may woowee.
Ñu ngi leen nuyu, di la ziar, di leen masawu seen mbokk bi nga xamante ni moo fi jógee démb. Ndax mën nga ñu wax, mën nga ñu boo doon def témoignage ci moom?
Waaw, comme ni nga koy waxee rek, parce que moom wax dëgg fa la, xamuñ si moom lenn lu dul nangoo liggéey, xëy heure, wàcc heure. Li am nag, bon, dañuy jàpp ni lu Yàlla sunu borom tudd la, mais wax dëgg fa xamuñu ko tamit nekk si tali di fo di def ay détails. Fii arrêt bi loolu amu fi. Fii mooy arrêt pont bi seulement.
Seen nekkin ak moom nan la demee, seen nekkin ak ginnaaw liggéey bi nga ko témoigné, seen nekkin ak moom ci arrêt bi?
Jàmm lépp, kaf ak rey. Wax dëgg fa Yàlla, jàmm ak kaf ak rey, parce que ñëpp si loolu la ñuy dox. Te bu ñu fekkee fii, gis nga leen, ñëpp ngi taxaw, mais kaf foo rey lañ xam, kaf foo rey, liggéey, wàcc, dem ñibbi.
Bi ngeen yëgee accident bi, Yàlla dogal mu wàcc liggéey, jëlee situation?
Non, metti metti, waaye foo ko takk weesu na ko, parce que ñëpp la bett, ñëpp la bett. Fii bi ko nit ñi yëgee, kenn àndatul ak sa sago, parce que ñëpp la bett, metti na torop. Metti waaye moom foo ko takk rek weesu na ko, wax dëgg fa Yàlla, parce que sunu xarit la woon, sunu rakk la, sunu lépp la, franchement.
Question bu mujj bi, lan ngay wax sa mbokk yi nga xamante ni yéen ñooy nekk ci tali bi di yor jakarta, parce que saa su ne dañuy gis accident yi day bëri lool ci jakarta, lan ngay wax?
Bon, xanaa di leen sensibiliser war rek, ñu gën a vigilant, gën a def nànk, parce que tali bi xat na xatul. Gën leen a sensibiliser, ñu gën a def nànk, parce que aussi tamit, bon, parfois yaa ma gën a xam li nga yor nekk na affaire boo xamante nii baax na, mën naa yow yaay yow dara baarewu la, lu mën di ñëw sa kaw la jëm. Kon il faut léegi tamit, xam nga, ñu gën a yokk vigilant bi, gën a tey, gën a def nànk, waaye jox ko ñëpp vraiment. Képp koo xamante ni mu ngi dawal moto nekk si dëkk bi daal, loo gën a mën a tey, gën a def nànk, ba gën a tey, gën a def nànk.
Bi ñu ngi lay ziar, di la masawu tiis bi dal seen kaw, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Salaamaaleykum, ñoo ngi leen ziar bu baax. Waaw, Baara de wax dëgg Yàlla, Baara ñëpp la moom, waaye man moom rawatina sax man laay wax, parce que dafa sosoon si man lool lool lool. Fépp fu ma musaana bëgg a dem, du si taayal mukk benn yoon, dama yóbbu si gratuit. Kenn bu ko bëggee jox xaalis sax day bañ, du ma lekk sa xaalis weccet nii pour ay jakarta yi. Des fois ñu day dem fu sori sax, nit waxaale ak moom, jubóowuñu course, mais moom da koy ñëw yóbbu ko ndax li mu fay matul. Da nga yaakaar si daa bëgg bëggee wala leneen, mais déedéet, mbaaxam moo tax mënta gàntal doomu aadama. Joxoon fi ñëpp cër, xaritu ñëpp la, mais rek paay ak ñëpp, musu fee am sens interdit, musu fee am ak kenn problème, musul tooñ kenn, kenn musu koo àtt si lenn. Lii laa xam si moom. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag, suuf woyof si kawam, Yàlla jégal ko ay baakaaram, jégal ko lépp, rawatina man. Waaw, bu koy mujjee gis démb la, démb ay 14 heures yooyu fee laa taxaw, ma gaara fii moto bi, client yi taxaw fële, Ma appel ko, ma ne ko da ngay dem, mu ne waaw. Ma ñëw di jóge fee di jël si moto bi. Ci la fompe ay tànkam ba geesu xool ku taxaw fële, mu tàllal ko loxo. Ma ne ko non Baara, kooku de maa ko yóbbu, wax naa ko moom pare. Mu ne ma ah Abda, waaw yaa ko yóbbu, waaw yóbbu ko. Kon ba ma koy tooñ sax di doxee di ko toppandoo si ni muy doxee, ci laa ñëwee taale moto bi tourné yóbbu client dem. Lii laa mujjee wax ak moom. Accident bi maa nekkoon benn xew nag, ay timis yooyu la ñuy woo téléphone, ñu ne ñu Baara moom moo soge, daa mujjee noppaliku. Ci laa ñëw fekk waaw si saa si la noppaliku, loolu la gars yi wax waaw.
Ngeen amoon doléance yi ngeen di wax ñëpp à travers ñi leen di seetaan Thiès Info, lan lay doon? Ban jafe-jafe la Jakarta yi am?
Ñun moom jafe-jafe yi ñu am moom bëri na trop, parce que tali bi nii kenn da dañoo nawloowul ñun. Rond-point da ngay ñëw si rond-point sax am priorité pour dem, mais taxi bu ñemee yemee si wala beneen oto danaan ah Jakarta rek garaawul. Kon ñoom maanaam defatuñu borom Jakarta yi, jàppee ñu ay nit, maanaam ay mala lañ ñu jàppee. Ñu leen neex la ñuy xoolal traversé si kaw tali bi, amul stop, amul dara. Boo xoolee muy Jakarta rek sa yoon newu si, da ngay def lu la neex. Loo def lu leen la ñu naan borom Jakarta yi, mais buñ la tooñee sax dañ naan nekkoo si dëgg, dañ naan borom Jakarta yi lu ñu daw ndànk dañoo réew. Te fii ñun ñëpp ay Baay Faal lañu, liggéey lañu xam, kafre ñun ñëpp benn lañu, ku laal kii laal nga kee. Dañ fay nekk bokk ndey bokk baay, nekk ñu fi leneen lu dul liggéey donc wàcc. Lu ñu mënti xew ñun ñëpp ñoo koy bokkandoo nii, lu naqari ma Samba naqari na Demba. Waaw, loolu moom mooy suñu problème. Des fois dañuy taxaw fii di gaaral suñu moto sax, nga toog liggéey yëpp ñaari client ñetti client, auto police ñëw ne dara sa kanam, jàpp seen moto yóbbu leen ba ay ruqu. Ku amul 3000 dañu yóbbu sa moto, nga ngi génne 3000 3000, fekk yaa ngi koy soog a daw wala jotoo koo sax daw, wala ngaa jël moto jàmbur sax pour siiru. Loolu lépp am na si arrêt bi. Am na ñoo xam ne yoruñu seen i moto, dañuy siiru si moto jàmbur yi, mais may ñu jàmm, may ñu salaam. Fu ñu gisee police dañuy daw te jote wuñu kenn dara, dañuy liggéey rek jaamu si Yàlla ñun ñëpp, parce que kenn ku si ne am nga sa métier, mais métier mi demeetul noonu. Jakarta yi ñu yor ci lañuy suturloo, ñi dañ ca yor ay soxna, ñu yor ay njaboot, ci lañuy dundalee seen i njaboot. Waaw, li laa amoon lu ma ciy wax nag. Waaye Baara nag maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla jégal ko foofu gënal ko fii ci barke Seydina Mohamed. Waaw, loolu la Sama kàddu, jërëjëf.
Jaajëf. Fa ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, man a Bassirou Diouf, ab chauffeur laa, dëkk fii ci koñ bi. Ma nekk xale yi, xale yi nekk samay doom. Wax dëgg Yàlla, bëccëg bu nekk ñoo may su ma tibbee añ sama kër, sama doom da ko indi fi rek, ñu indi ko fii may liggéeyee. Lu baax rek laa xam ci ñoom, bëgguma dara jot leen. Wallahi wa taala, lii na xëy na dogal suñu borom tabaraka wa taala la. Yàlla nag lu mu dogal kenn mënu ci dara dara dara. Waaye xale yi, wax dëgg Yàlla, moom lu baax dong laa xam ci moom. Fu ma toll dama leen koy waxal, seen ginnaaw ak seen kanam. Kër gii ma nekk tamit seen kër, fuñ ci sama doom bi sa papa nangam nangam la kër nangam la, su ñëwee fekkuma sax fa may liggéey, fa lañ teg añ bi rek daal dem. Boori bu ma dajee ñoom, ku ma yee ni ma papa li man la yow de, wax dëgg Yàlla loo ma wax naa ko def. Wax dëgg Yàlla, ba léegi dong laa ko mu jox ci bi ma ko déggee, vraiment dama am lu ma naqa trop. Waaye nag jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Yàlla moo dogaloon tey fii la aw fanam di yem. Yéen ñi fi des di ndaw, maa ngi ñaan ci Yàlla mi xam te mooy maye, man mënu maa maye, yéen mu leen a maye. Kuy ñaan da ngay ñaan ci Yàlla. Yàlla na ngeen ko toog di ko ñaanal Yàlla fekk seenu fan yi fi des, Yàlla aar leen ci lii ngeen di liggéeyee muy moto Jakarta. Ngeen dem ba ci kenn ku nekk Yàlla may la loo xam te ni lu gën lii muy ay oto ngeen di liggéey. Xale yu yaru ngeen, xale yu baax ngeen. Yal na Yàlla musal ci tali bi nga xam te ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man dama di seen bàyyi tali bi. Tali bi def naa ci 20 at ak nangam, 84 laa am permis, ba tey maa ngi ci tali bi. Dakar def naa fa 20 at ba xëy nekk ñëw nekk Thiès, lu ne gis naa ko. Waaye nag ñun ñëpp dañuy bokk ñaan ci Yàlla. Xëy na aw fanam fii la ko suñu borom bi yemale woon. Yéen ñi des nag ngeen koy di na ngeen fi des di ko yàgg ñaanal Yàlla ko Yàlla xar àjjana. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal jàmm.
C'est bon, voilà. Li ma ci dolli lenn kese la, parce que ku nekk xam na ni Thiès ñëpp gis nañ ni mu mel, dafa metti, amul liggéey, amul dara, dara amu fi. Thiès amul lenn luy doo, du usine, du dara lu fa am. Jeunes yëpp jéngu jënd seen ay moto teg ko si tali bi pour lan? Am seen ay soxla, mën koo fajal seen bopp, mais taxul ñu may leen jàmm. Wallaahi dooy caaxaan, da ngay xëy di moytu ba jant bi so. Chaque jour nga gis lu la jaral xeex, mais da ngay dëgg sa tànk, xam liggéey moo la tax a jóg. Du taximan, du particulier, du camion, du kenn ku leen jox cër. Jekkul, jaaduwul, rafetul.
Est-ce que yéen ñi yor Jakarta yi, lépp lu war ci papier yu ngeen war a am, est-ce que matal?
Lépp lu ñu proposé mën nañ koo wut, mais moto boo si gis am na ay kayit yu mu wàccaale. Mais tey jii lépp lu ñu proposé mën nañ koo wut. Man mi doo xam ne chauffeur laa, maa ngi sama permis.
Tey ji maa ngi toog yor sama moto di liggéey parce que dama am samay soxla war koo faj, yor jabar, ñu am lu bëri loo xam ne dafa nekk sama ginnaaw te yaakaaruma ci kenn, maa fajal sama bopp te li may liggéey ci laa ko mën a fajee. Kon donc il faut que ñu bàyyiwaat ñu xel bu baax a baax, jox ñu cër bi nga xamante ni moom la ñu mérité. Bu ñu ñëwee si intersection yi, ki war a taxaw na taxaw, bàyyi ki war a dem, même bu dee vélo la yor, bàyyi ko mu dem, moo gën a rafet, parce que ñëpp ay doomu aadama lañ. Waaw, ñëpp ay doomu aadama lañ, ñëpp ay yaram lañ yor comme ñëpp, foo dóor day metti. Waaw, il faut ñu bàyyi gars yi xel, xam nga, parce que affaire bi dafa metti, dafa metti. Ñu ne si tali bi di jaayante, lu nekk dañ koy dund, lu nekk dañ koy daj, xam nga, lépp ngir bëgg teraanga. Voilà, kon il faut que ñu may ñu xam nga tuuti jàmm. Waaw, loolu rek mooy problème bi.
Ñu lay jaajëfee.
Amul benn problème, jaajëf.
Sëñ bi, ginnaaw biñ la masta tiis bi nga xamante ne moo dal seen kaw démb, ñu ngi lay jaala bu baax, di jaala it famille bi yëpp. Ñu bàyyi la rek nga présenté wu.
Salaamaaleykum soxna si. Waaw, maa ngi tudd Serigne Sarr. Waa ki fi jógee, ki wàññeeku, sama doom bàjjen la quoi, sama rakk la, waaw.
Est-ce que mën nga ñu waxaat tuuti accident bi, nan la demee ak nan ngeen ko yëgee ak ci ban waxtu?
Waaw, accident bi muy am boobu daf fekk nag maa ngi sama kër quoi. Sama benn rakk xaritam moo ko woo téléphone ni ko seen boy bi benn camion laal na ko. Après ci la ma woo téléphone, man tamit ma départ daal di dem. Ba ma demee ci la sapeur egsi net, après ci lañ ko fekk ci suuf camion bi. Après ci lañ jéem a def le tout ba jéem ko récupérer. Waa si biñ koy récupérer fekk nañ ni noppalu na parce que dafa saigné lu bari quoi, parce que bopp bi moo toj quoi.
Ginnaaw bi mu décédé, ban taxawaay ngeen am, ndax jafe woon na pour ngeen jot ci seen corps ba tey ngeen mën ko jébal seen borom?
Waaw, parce que bi ñu fa nekkee, pour avant ñu koy récupérer, pour génne ko rek, c'est tout un problème avec sapeur ñoo fa nekkoon suuf camion bi. Waaw, après léegi bi ñu ko récupérer ci lañ dem police, nekk foofu quelque temps. Après ñu jógee fa yóbbu ko hôpital régional, def ko ci morgue bi ba bi ñu xëyee tey ci suba gi. Avant ñu koy récupérer nag jël na tuuti temps, yéeg wàcc beeg procédure yeeg yooyu xaw na jël tuuti temps.
Ci biir camion bi à peu près def na fa ñaata minute?
Waaw, parce que man nag bi muy am exactement fekkuma sur place, dañ ma woo téléphone ma départ, xaw ma nag ñaata temps la def quoi. Juste nag ma egsee man ay 2 minutes ci lañ ko récupérer mu génn quoi.
Ay atam tolloon na ci
Presque ay 19 ans.
Amul woon soxna?
Non, amul woon soxna quoi.
Boo amoon témoignage booy wax ci sa rakk boobu, nekkin bi mu nekkoon ak yéen?
Waa, moom na dafa nekkoon rakk bu baax. Man surtout man daf ma respecté woon parce que doon jàng métier Thiès, mécanicien la woon def. Après finalement mujj arrêté ko, nekk si Jakarta yi ba tout temps yële passé yi ma ñëwee Thiès, woo na ma ni ma dama bëgg continuer waat jàng métier quoi, parce que Jakarta yi xool naa ba xool du métier, dama bëgg jàngat sama métier. Soo xoolee sa xarit koo xam ne moo mën a booleeg moom, ma ànd ak moom di liggéey, moo may gënal. Man ko léegi amul problème, ba dinaa xool sama gars yi, ku ci soxla emprunté rek man dinaa la informer. Waaw, parce que moom vraiment nekkoon nag nit koo xam ku ma jox respect la, ku ma jox cër la. Man su ma daan ñëw sax fekk ko ci arrêt bi foofu, dama daan récupérer motoom, dem dox samay course, ñëw delloowaat ko ko. Moom mu nekk xale bu yaru, xale bu baax. Kër gu ku fa woo téléphone ni ko kaay doxali ma course bi, day ñëw dox ko. Même sooy jël xaalis di ko jox sax, des fois day bañ. Mu nekk xale bu baax, xale bu ma respecté quoi.
Ndax gëjoon ngeen gisee?
Non, gëju ñoo gisee. Dañoo gisee comme par exemple barki démb lañ gisee, soog bi am démb.
Bi ngeen gisee, yan kàddu yu mujj la la?
Non, bi ñuy gisee taxawuñ maak moom, dañoo tàllal loxo parce que daa fekk juste ma taxaw buntu hôpital régional di yëg ci benn moto, moom mi traversé di romb. Après mu tàllal ma loxo, ma tàllal ko loxo. Noonu lañ mujjee gisante maak moom.
Boo amoon conseil boo xam moom ngay jox xale yi yor Jakarta, ndax bëri na ci accident, bëri na ci ay dégâts, lan lay doon?
Waaw, juste que mooy que ñu xam ni tali bi oto yaa ngi fi, sareet yaa ngi fi, lépp a ngi fi, ñuy daw ndànk di jéem a éviter yenn affaires yi. Waaye da ngay gis booy yoo xamante ni dañ lay war a doubler gauche, ñu ngi lay jaar droite, fu ne ñu ngi la fay jaar. Yooyu dañ ko jéem a éviter quoi, jéem a def tànk quoi. Su dee dañoo bëgg daal liggéey, liggéey lu nekk da nga koy respecté ak lu mu mënti doon. Kii dawal oto beeg sareet beeg voiture beeg, da nga war a respecté li nga yor d' abord quoi. Soo respecté li nga yor rek dina la permettre nga xaw a vigilant ci li ngay def quoi. Waaye soo ko joxul cër bi rek moom mooy loolu. Mu ngi tudd Bara Ndoye. Mu ngi dëkk fii Thiénaba, mu ngi amoon 19 ans, waaw.
Ñu ngi leen di masawu bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Maa ngi leen di ziar, yéen waa Thiès TV, waaye di leen ziar, di leen màggal, di leen jaajëfal. Xaadim Ndoye la, man maay magam. Waaw, Bara sama rakk la, maa moom ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekkoon rakk ju baax, rakk ju sës si man, rakk ju ma déggal, rakk ju am taalibe, koo xamante ni du siggi xool nit, te aussi vraiment sori woon na ci man quoi.
Yow yaa nekk ki nga xamante ne yow yaa ko taxawu bi ñu koy génnee ci suufu oto bi ba ni muy yeggee hôpital, nga nekk ak moom ci auto ambulance bi. Nekkin boobu nga nekkee woon ak moom, yan sensation nga doon am bi nga tiimee sa rakk vraiment ci yenn anam yi?
Waaw, c'est pas facile, yombul, métti na trop quoi, parce que loolu rek laa waroon a mën a def, parce que maa ko war a taxawu. Dina metti nag, da ngay jéem bësante sa xol. Bien vrai que jooy naa ba sonn, parce que moment mi ko tiimee métti na ak ni ma ko gisee, waaye loolu rek laa war a mën a def, parce que mooy sama wareef. Parce que su ma ko deful, kan moo ma koy defal? Jàmbur mooy ñëw def ko. Man mi nga xam ne sama deret la, man maa war a jaayante, takk sama xol, xam ni affaire bi foog nga boole tamit gëm Yàlla quoi, parce que sunu borom lu mu namm ci doomu aadama kenn mënu ci dara, parce que mënoon na nekk man wala mu nekk keneen. C'est que moom la sunu borom nattu mu nekk moom, foog ma jaayante ba sama xol jëm ko assister, taxaw ko, te xam ni loolu rek moom war ci moom.
Nga gunge ko ba nu ñu koy dugalee ci morgue bi. Wëlbati gunge ko ba duñu koy dugalee ci biir.
Waaw, loolu rek mooy, c'est pas facile, yombul quoi, waaye loolu mooy sunu wareef, loolu la ñu war a def, parce que mënuñu toog di seetaan. Soo ko seetaanee, kan moo koy def? Foog ñu jaayante.
Moment yooyu sa xel ci lan la dem bi ngay tiim sa rakk ci événement bi muy déroulé ba ñu koy dugalee ci biir, sa xel ci lan la dem?
Non, moment boobu moom métti na trop. Waaw, métti na trop, yóbbu na ma fu sori foo xamante ni dem naa ba nga xam ni dara safatuma ci àdduna, parce que surtout ni moo c'est compliqué daal.
Yal na leen Yàlla may xol.
Amin, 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 merci.